Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV.
Solal. Yes. Bidé. Yes, li ko fu jëm léegi.
Dàqale ko dama daa gën a dama may waale.
Yes sir.
Iman G se prépare.
Imam G.
Après Iman G, Mbra moom mooy ñëw ah.
Après Imam G.
Mbra.
Mbra.
Iman G.
Imam G. Mbra.
Fuck you bitches, nigga, haters never stop. Loo teg ma teg loo jeebe ñàkk nigga góobu ma la yow tuuti teg. Non, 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 du ma ragal du waga ngay jaay. Man la criminel, man la waga bi, man la waga bi, woo nga be kat fa dëgg client woo sama ga góor ñu tege ba wóotu ki nga may jaay yegg sa bopp ndaw ko ma ci tax ma ko set fi dëgg yaa fi dàkk rap wéro wéro, yaa fi def lu kenn deful kon wéro wéro, nga ne boy ak ki muy nekk wéro wéro wéro, boo ma nekk wéro wéro, nga ne yaa fi dàkk rap kon wéro wéro, yaa wa jël kenn deful kon wéro wéro, nga ne boy ak ki muy nekk wéro wéro wéro, boo ma nekk wéro. Wala king yow la tegu teg la Abdoulaye Wade fu ba jeg nguuram. Fuck you, yegg sa sañ-sañ da nga dof wala bopp sa ndey wala bopp cigarette je ne fume pas pour que non c'est tabac booba ni nga la ma toppee bir na na ama buri na bir bi nga sa bi nga fi la teg ma nangu couronne bi mu rek si sa bopp. Fuck sa ndey mel ni ko taxtu dem lay raa ba nga yóbbu sa bopp am saw xaa yow sa bopp fi dadul xew non non dadul xew ba fi toog i ma fi ne nee na yaa fi dàkk rap kon wéro wéro, yaa fi def lu kenn deful kon wéro wéro, nga ne boy ak ki muy nekk kon wéro wéro wéro, boo ma nekk kon wéro nga ne yaa fi dàkk rap kon wéro wéro, yaa fi def lu kenn deful kon wéro wéro, nga ne boy ak ki muy nekk kon wéro wéro wéro, boo ma nekk kon wéro.
Yeah, salaam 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 ni nga ñu ngi ziar bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu wér, leen jaajëfal.
Waaw, est-ce que mën nga ñu defal benn brève présentation ñu xam yaay kan?
Waaw, man maa ngi tudd Dadi, nekk manager u Silex.
Waaw.
Waaw.
Ci sa biir présentation dégg nañu nga ne Dadi, dégg nañu nga ne manager Selex. Est-ce que mën nañ xam kan mooy Selex? Parce que gis nañu ñëw nañ ci kii bi, gis public bu doy waar, macha Allah, gis public bu doy waar, gis ay boy yu hot, ay boy yu chic, yaa ma gën a naw. Est-ce que mën nañu xam kan mooy Silex, nga wax ñu dara ci sa parcours rappeur quoi?
Waaw, Silex moom boo ko déggee moom dafa nekk benn jeune bi nga xam ne, xam nga yaa ko wax ne nga ba nga ñëwee fii gis nga fi lu extraordinaire, mais moom moo ko liggéey. Nekk na jeune bi nga xam ne yàgg na si art bi te yàgg na ci def lu bëri. Xam nga li fi nekk yëpp moo ko liggéey. Ah waaw, li fi nekk yëpp moo ko liggéey parce que li muy def mën na ko. Donte Kër Massar bëri na ay hip-hopeur, mais booy bi dafa nekk koo xam ne tamit li muy def mën na ko te yàgg na ci hip hop bi kon ni ma ko yàgg waxee. Te xam nga rek c'est que ñëpp jàmm aussi. Waaw, looloo ko may tey ji people bi wuyu si ko nii, waaw.
Est-ce que mën nañu xam kañ la commencé préparatif yi? Parce que gis nañ événement bi, macha Allah, réussir na, am la public, macha Allah, xam nga niveau baa ngi fi. Kañ la commencé job affaire bi quoi?
Waaw, bo concert moom yàgg nañ ci liggéey. Concert bi yàgg nañ ci liggéey, yàgg nañ ci liggéey parce que au début sax ñun kese ñoo ko bëggoon a def, mais à la fin ci la ko Cuppi woo, après ñu def benn collaboration mu nekk deux MC, mais au commencement moom rek la woon. Selex rek moo ko bëggoon, moo ko war na organiser, waaw.
Non, bu ñu nee game hip hop, ne game boo xamante ne bëri na ay jàppal baal, yaa ma gën a xam, xam nga affaire góor yàlla quoi, yaa ma gën a naw ay jiwoo, xam nga ñaawoo bi. Est-ce que mën nga ñu wax sa rappeur Silex ban relation la am ak rappeur yi nga xam ne ñoo ngi biir Kër Massar, ban relation?
Waaw, Silex moom maanaam ne comme ni ma wax si commencement bi, ñëpp la sekkal jàmm parce que moom deful hip hop kese, all music lay def. Day rap, day reggae, waaw, all music lay def te tamit day jouer guitare ak yooyu noonu parce que moom féetewul si rap bi kese. Loo tax ma ne la moom ñëpp la sekkal jàmm. Waaw, donte nag game bi bëri na ay frustration ak ay maa la mën ak yaa ma mën. Waaw, mais lépp ci kaw tribune bi la ñuy xamee ku mën yaa ma mën moom.
Du question que da ngay toog sa ruxu moom naan maa la mën, maa la mën. Affaire moom da ngay yor sa mic, waaw, yor say sound ak yooyu noonu. Te moom yaakaar naa ne gars yi ñu ngi koy suivre ci YouTube bi. Yàgg na def ay, yàgg na mën ay action yi nga xam ne, waaw, mën nañ ne moom du ma ne sax mi ngi ci kaw, mais moom mi bokk na ci ñi nekk si kaw fi ci Kër Massar.
En tant que des jeunes Massarois nekk ci game bi, yaa ma gën a xam muy tar, xam nga ñu nekk ci di dëgg ma ay élection locale, yan ban message ngeen am boo xamante ni yéen a ngi koy jàllale pour ñi nga xamante ni ñooy dagaan baatu askan bi, pour bu ñu newee ba nekk ci, xam nga, yaa ma gën a xam, ba jot li ñuy yóotu, pour ñu gëstu quoi, ñi yëngu ci wàllu hip hop bi, ñi yëngu ci musique bi quoi?
Waaw, foofu moom dinaa ci sawar a tontu, parce que tamit Kër Massar moom, man yàgg naa ni wax ne culture bi daf fiy gën di dee quoi, parce que jot na tamit grand yi, même bu dul grand yi tamit, am ñoo xam ne dañuy jàppale ci culture bi, parce que culture hip hop bi mi ngi gën a di dee Kër Massar. Waaw, parce que ñun moom yàgguñu fi, mais loolu ba ñu ñëwee fii gis nañ ko fi. Gis nañ ko fi, donte nag ñu ngi dox ay jéego, mais des na quoi. Élection yi moom, lu ma ciy wax mooy maanaam jeunes yi moom nañ ko def si dal, te aussi tamit ñu fal koo xam ne tamit bu toogee dina jàppale jeunesse, parce que jeunesse Kër Massar dañoo sonn aussi, dañoo sonn. Il faut ñu am koo xam ne dina yërëm askan bi aussi, man tam dina mën a gérer liñ ko jox. Foofu rek laay joxe sama, foofu laay lancé sama appel pour ñu def ko ci dal ak tey, te xam ne Kër Massar ñun ñoo ko moom, ñun ñoo fi dëkk, ñun ñoo ko moom. Nañ ko def ci dal ak tey, Yàlla kum fi fal, waaw, ñun nangu ko rek, te moom tamit mu am yërmande askan bi, jàppale ñu aussi, te tamit di jàppale waale artistes yi nekk Kër Massar. Du ma wax sax hip hop, mais culture ci boppam moo dee Kër Massar. Il faut gars yi teg ci seen loxo pour affaire yi mën a jugaat.
Jo, ñu ngi lay big up, di la shout out bu baax a baax a baax a baax, di la jaajëfal ci interview bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. C'était Nitté TV International.
Waaw, Nitté TV, waaw, man maa remarqué naa ko aussi tamit, dinaa gis seen interview, gis naa tam candidat yi ñuy defaral ay émission, di doon ay émission yi nga xam ne intéressant na trop. Ñu ngi leen di jaajëfal te di leen encouragé, te la wax ne tamit jeunesse moom nii la rek, en tant que jeune ñun ñooy jàppalante suñu biir. Waaw, ke benn nit mënul dem, il faut yow nga jàpp, kii jàpp, kii jàpp, waaw, ñu mën a cultiver quelque chose yoo xam ne day doon extraordinaire.
Yaa man côté yooyu la.
Yeah. Yeah. Soo bi sama jabar laa ko Mu ngi nii.
Yeah. My only girl.
Yeah. Baby, give me your love. Baby, give me your heart. You are my sunshine girl. It's you, my only.
Purchase your
You are my darling. You are my life. It's about you that I want. You start a family. I miss you, girl. It's you right number one. Would you with me, yeah? Baby girl, I love you every day. My bed, what be, baby girl? My only, only, my bed, what be, baby girl? To you, my bed, what be, baby girl? To you, my only, my bed, what be, baby girl? I love you every day. What be, baby girl? My only, only, my bed, what be, baby girl? It's you, my baby. What be, baby girl? My only, in my bed, what be, baby girl? My only, my dream will become true, and someday wake up next to you, baby.
Purchase your track.
I would like you to be by my side right now. In my bed, with me, baby girl. Baby, can you kiss me? Baby, can you love me? I'm sending you the SMS just to let you know, oh, that you're on my mind. It's crazy, oh no. I think about you all the time, baby. My baby, my baby, what me, baby girl? My only, only, my baby, what me, baby girl? To you, my baby, what me, baby girl? To you, my only girl, what me, baby girl? I love you every day. What me, baby girl? My only, only, my bed. What me, baby girl? To you, my baby. What me, baby girl? In my bed, in my bed. What me, baby girl? My only, only.
I love you, baby girl. Miss you. You're my number one, baby girl.
Purchase your
With you, baby. Silence. Six.
Yeah, stop guys. Tàccu leen seen bopp baay.
Abdourahmane Fadi Diallo, ngeen déglu ko bu baax a baax, mu wax leen ak xel. Di jalaay, ñu ngi lay bëggee ah, jaajëf.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi nuyu ñëpp, di jégaluwaat dëkkandoo yi, xam nga, di jégaluwaat yéen tamit, yéen ñiy taxaw di perte seen temps si lii nii quoi. Ñun dañ ko def te Yàlla tax, ndax ay jeunes lañ, nekk ay artistes, dëkk fii ci koñ bi. Xam nga, mënuluñ dara suñu bopp, dañuy jéngu rek bëgg a def comme suñuy moroom nu ñuy bëggalee seen i fans. Moo waral lii nii tey, xam nga, ñu woote mbooloo, ñëpp ñëw taxaw. Xam nga, Kër Massar dañ ko war a defaraat, Kër Massar dañ ko war a defaraat, changé waat Kër Massar. Danoo sonn ci raakool yi, pompe yi, moto yi, dañ cee sonn. Canal lañ bëgg, canalisation lañ bëgg, ñu paveel ñu suñu mbedd yëpp yëpp yëpp, bëggatuñu dox. Bàyyi mënatoo dëkk ci kër gu baax, xam nga, loolu dafa metti. Mais dafa am ñoo xam ne danoo volonté wu jóg ne dañuy defar dëkk bi. Kenn ci Diallo mii suñu dëkkandoo la, fii la dëkk, ak ku ñuy wax Gana Kebe. Ñoom ñaar ñëpp dañoo jóg ne dañuy defar dëkk bi, te ñun lañ ci yaakaar, ñun ndaw yi. Te lu ñu bëgg, ñoom ñaar ay adversaire lañu, te nee nañ fii moo leen ñor, kon ñun ñoom ñoo ñu ñor. Te lu ñu bëgg mooy fii bu leen ñoree nañ ko defar, te ku gañe Yàlla may la ndam lu rafet, nga mën koo feet ak say mbokk, te li nga diggee gor ñi nga def ko.
Ok.
Jaajëf.
Tubi, man li nga wax dama si ñëw.
Am na artistes yi fi des.
Aha. Dama li nga wax dama si ñëw tuuti, comme suñu ñaari parrain yi. Vous n'êtes pas des ennemis. Vous êtes aptes ngeen ñëw ngeen liggéey Kër Massar, ndax jeune talentueux rek ñoo fi nekk. Dama ñëw Kër Massar, yàgguma fi, mais gis naa ne talent moo ngi fi. Soxla nañ kan centre culturel pour li nga xamante tey concert nii nii plein air sax, dëgg la, plein air lañ ko war a def pour may fans yi, mais centre culturel soxla nañ ko te war nañ ko mën a am fii, am nañ espace bi. Kon vous n'êtes pas des ennemis. Yàlla ku mu jox ndam bi na xam ne loolu la, keneen ku mu ko joxul na jàppale moromam. Donc gars yi di leen ne ñaari jeunes yi tey ngi yombul tey lu ñu def nii quoi, c'est pas du tout facile. Donc nañ leen jéem a jàppale, jéem leen encouragé. Tey Kër Massar la ñu am, Grand Yoff ëpp la ñu dara, ëpp la ñu hip hop, foog foog Dip, foog Ngaaka Blindé, booy la ñu am, jeune talent yi. Tey bu leen jàppale dara du baax geen wala boog ay.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Man Abdourahmane Fadi Diallo laa tudd, dëkk fii Alaaji Paate Minam Gabaan fii ci ginnaaw rek. Kon fii moom suñu side la, comme gars yi ni ñu koy waxee. Ñoo ngi nuyu bu baax a baax waa Castor Sotrac, di leen ziar, jeunes yi fi nekk ak ñi dëkk Alaaji Paate ak yeneen gox yi yëpp ñi nga xamante ni ñoo ngi fii, di delluwaat di jéggalu rek. Di tàmbali suñuy kàddu, wax dëgg Yàlla, di féliciter ñi nga xamante ni tey ñoo waral bés bi. Vraiment kon bu ñu amee bés bu mel nii, ñun dañ ciy sawar ñëw jàppale leen, ndax gis nañ ñu liggéey kese moo leen ñor. Kon ñun tey jeunes ñi, ñun ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi fii, nañu xam ni suñu gox bi kenn duñu ko defaral, ñun ñoo mun a defar suñu goxu bopp. Tey fi ñu taxaw nii di wax, nawet daanaka benn oto du fi jaar. Yoon bi nekk nii, jeunes yi fi nekk ñu nga xamante ni ñenn ñi gis nañ leen fi, ñoom ñooy dëkk di ŋàcc, ñoom ñooy dëkk di pomper. Ak mu nekk noonu lay demee, yoon bi kenn dootu fi jaar. Fi ñu taxaw nii di fi pëjëm, dafa jot nag loolu mu soppeeku, te li koy soppi du kenn, ñun ñii la. Ci ndaw ñi la yëf yi di tàmbalee. Na ñëpp dem jëli seen carte d'identité, xool ba xam ñi nga xamante ni démb ak barki démb ñoo ngi taxawoo seen i mbir. Ñun nag du tey la ñu jóg ne dañuy taxaw milieu hip hop bi, du tey la ñu jóg ne dañuy taxaw culture bi. Tey boo laajee ñoom Select, ñoom ñi fi nekk, gis nañ fi ay ñoom jag ak affaire yooyu. Dañu ñëwoon fi indi ay jumtukaay, formé fi ay jeunes yi nga xamante ni ñu ngi ci musique bi, jël ay matériel jox leen, ñu fas yéene ñu job. Bi ñu ñëwee ak Africanité Family, ñu monté fi ay yëf yi nga xamante ni tey facilité ndaw ñi, lu mel ni ay strat, mel ni ay sonorisation, ay yu demee noonu, pour ne démb ak barki démb la ñu jóg gëm suñu jeunesse. Ñun dañu xam ni tey gox bu demee jeunesse moo koy yóbbu, te jeunesse dañ koy préparer, jeunesse dañ koy taxawoo. Te ñun xaaruñu ba yëf yi jot ñu jóg naan ñun suñu jeunesse gëm nañ ko. Déedéet, dañu gëm suñu jeunesse démb tey door a jot. Dañoo gëm nag ñun li ñu war a def, liggéey bi ñu fi war a def, ñun ñoo koy defar suñu bopp. Cinq suñu sëriñ wax na, sëñ bi sànq wax na ko, dafa jot Kër Massar, notamment Kër Massar Sud, ñu am ay infrastructure culturelle. War nañ am ay centre culturel, war nañ am ay stade multifonctionnel nga xamante ni nit ñi dinañ ci mun a def ay concert, dinañ ci mun a def ay répétition, dinañ ci mun a def genre manifestation bi ñu bëgg. Ndax dafa baax tey bége bi ñu gars yi defar ni ñu war a mun a génn, ñun ak suñuy njaboot, ñun ak suñuy frère, suñuy sœur, dem toog si jumtukaay bu nga xam ne biir Kër Massar fii la mën nekk. Lu mel ni ay 31 décembre, ñu toog fi war fee mën a def suñu feu d'artifice.
War fee def suñu concert yu mag. Dafa jot loolu yëpp nit ñi taxaw ko, ndax culture mooy lépp. Àddina, sa culture mooy sa lépp. Kon ñoo ngi wax ndaw ñi, notamment milieu hip hop bi. Gis nañ fi talent yu nga xamante ni sànq saawaay wax na ko, ñii amuñu lenn lu ñuy envier ñi nga xamante ni ñu ngi Liberté 6, ñu ngi Grand Yoff wala ñu ngi feneen. Talent yi fi nekk, wax dëgg Yàlla, au contraire, ñun ñoo am lu nga xamante ni mine d'or lañ koy wax, maanaam jamaa yi ñu yor suñu biir la, ñun ñoo ko war a taxawoo nag. Moo tax taxawaay boobu ñun, bu soobee Yàlla, bu ñu jëlee mairie bi, incha Allahu rabbi, dinañ ci def lépp lu ci war ba suñuy ndaw bokk si ndaw yi nga xamante ni ñëpp dinañ leen ràññee. Ñu war fee mun a organiser ay festival nga xam ne ñeneen ñooy jóge feneen ñëw Kër Massar Sud, ñu ne festival bu Kër Massar Sud. Taxawoo ñi nga xam ne yor nañ fi ay studio, taxawoo ñi nga xamante ni ñu ngi liggéey ci culture bi, ba culture bi doon business bi nga xamante ni ñoom ñi si liggéey dinañ ci tedd, gis ci seen bopp. Lu mën a nekk la, ndax man mii di wax ak yéen, expert laa si propriété intellectuelle. Propriété intellectuelle mooy sama liggéey. Ku xam luy propriété intellectuelle, mooy maanaam tey SODAV bi ngeen xam mu nekkoon BSDA, lépp lu jëm ci wàllu culture, nit ñi ci la ñuy liggéey ba réew yi développé. États-Unis bi ñuy wax culture, lu mu ko indil industrie technologie comme joxu ko ko. Kon jot nañu nit ñu jóg ñu taxaw di leen ñaax, yéen ñëpp jóg leen jour élection yi, bu leen tayal, dem leen ngeen voté ji. Seen avenir yéen a ko yor, te avenir boobu yéen a ko war a taxaw. Ñoo ngi leen tàllal loxo. Jërëjëf jëf.
Ak farata lay def, yoonu safara lay bañ.
Waaw, salaamaaleykum kilifa gi, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Waaw, delloo ziar bu baax a baax waa Nité TV, ñu leen di sant di leen gërëm seen taxawaay, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que mën nga ñu defal benn brève présentation, donte Kër Massar kenn du laam-laame kan mooy Abdourahmane Fadi Diallo? Est-ce que mën nga ñu defal benn brève présentation pour ñi nga xamante ne bi umpale nañ loolu noonu, ñu xam kan mooy Abdourahmane?
Waaw, man Abdourahmane Fadi Diallo laa tudd, nekk président mouvement Kër Massar Suñu Yitte, nekk candidat bokk gis-gis ci élection locale yi fii nii ci Kër Massar Sud. May jiite benn mouvement, comme ni ma ko waxee, Kër Massar Suñu Yitte, doon mouvement bu nga xamante ni 2014 ba léegi mu nekk ci askan bi di fi def lu am solo. Man en tant que profession ingénieur polytechnicien la, nekk directeur national ci biir nguur depuis 12 ans ren, 12 at ma nekk ci biir nguur, nekk directeur national. Expert la maanaam ci lu ñuy wax propriété intellectuelle, maanaam damaa bokk si ñi nga xamante ni seen xam-xam ñoo gën a xarañ si wàllu boobu nga xamante ni tey propriété intellectuelle, lépp lu jëm ci wàllu xarala, lépp lu jëm ci wàllu jumtukaay technologie. Tey ci Sénégal bokk naa ci ñi nga xamante ni nguuru Sénégal seen programme ñi ko tëgg ci laa bokk. Waaye ñu doon nag ñu nga xamante ni taxawaay bi ñu am suñu askan mooy fexe saa su ne rek lépp lu suñu askan soxla ñu nekkoon ci 5 at yëpp, lépp loo xalaat rek, domaine boobu fi munti laal, wax dëgg Yàlla, biir Kër Massar tey suñu loxo mu ngi ci.
Macha Allah, ci sa biir, comment dirais, ci sa biir présentation ñu dégg nga tudd ci ay ndombal tànk yoo xamante ne macha Allah, ku ko dégg xam ne kii du nit ku tuuti, du nit ku ndaw, comme ni ñu koy waxee ci wàllu CV, ci wàllu cursus, ci wàllu parcours. Donc ñu ñëw fekk la fi nga xamante ne bi ay ndaw ñoo organiser concert, ñu ñëw gis la fa, nga nekk ci nga bokk ci ñi nga xamante ne dañoo bokk ci ñi di dagaan baatu askanu Kër Massar Sud. Donc loolu mu xaw ñoo jaaxal trop, benn kilifa ak li nga lim fi ci ay ndomba tànk, ñu gis ko ci ay biir moroomu doomam mu ñëw di leen assister. Loolu xaw ñoo yéem trop ci. Est-ce que mën nga ñu ko expliquer?
Waaw, mais loolu mooy suñu wareef, ndax tey bu ñu nee ñun ci askan bi la ñu bokk, askan bi ku nekk am nga sa pàcc. Tey ndaw ñi ñoo xewle, ndaw ñi bu ñu soxlaa ndaw ñi suñuy rakk lañu, ñoom ñooy avenir u askan bi. Kon dañoo war a ñëw xool li nga xamante ni ñoom tey amal na leen njëriñ, ñu toog ñaax leen, waxtaan ak ñoom, taxaw leen. Te boo xoolee tey ñun si suñu programme, lu ëpp solo ci programme bi tey ndaw ñi lañ ko jegleel ak jigéen ñi. Te bu boobaa kon ndaw ñi bu ñu xewlee dañu war a ñëw won leen ni ñoo ngi leen di jege, won leen ni démb ak barki démb ñoo ngi ànd ak ñoom. Moo tax tey bu ñu jógee ne dañuy parrainer seen manifestation bi, ñu nangul leen ko, bokk dox ak ñoom. Te saa su ne loolu tàmbalewuñu ko tey. Tey boo xoolee si suñuy programme, suñuy jéego, ay taxawaay yu nga am tey, am na tey 50 ndaw ñu nga xam ne weer bi passé 50 jeunes yu nga xam ne wutal nañ leen xëy, ñu nekk fii di liggéey. Ñu nga xamante ni tey boo ñëwoon laajte ndaw ñu wax la tey yenn rappeurs yi fi nekk, am na ay groupe yi nga xamante ni bokk na si ñooñu ñu wutal xëy yooyu. Kon pour wax rek, ñun li jëm si ndaw ñi doon na lu ñu soxal. Tey suñu programme Lu ci ëpp, maanaam pàcc bu ci ëpp solo tey ci wàllu njàng mi lañ ko jagleel, te ku ne njàng ne ndaw. Kon pour wax la ni rek tey suñu teewaay fii doonul lu nga xamante ni hasard la, waaye dafa doon lu nga xamante ni logique la, lu nga xamante ni la tey dafa war. Te moo tax it tey mouvement Kër Massar suñu yitte ak tey bokk gis-gis coalition bi ñëpp ñoo taxaw fi tey. Gis nga monsieur le maire, gis nga ñeneen ñi nga xamante ni ñoo ngi fi taxaw, mu doon équipe de campagne bi nga xamante ni ñoo ngi taxaw taxawaay bu am solo. Moo tax tey cawarte bi nga xamante ni am nañ ko ci lii nii nga xamante ni doon na lu am solo ci askan bi, mooy suñu ndaw. Suñu ndaw tey ñooy suñu avenir ëllëg. Te bu ñu taxawoo suñu ndaw, Kër Massar Sud bu ñu bëgg a am fii nii lañ koy amee, te fii nii lañ koy tàmbalee. Mooy won ndaw ñu ni ñun ñii seen i mag kat ñu ngi taxaw te dinañ leen boot bu soobee Yàlla, luñ soxla dinañ ci taxaw guddeeg bëccëg.
Ci sa biir kàddu dégg nañ nga ne di nga taxaw seen i ndaw. Ñu gis liggéey bi nga bi doy waar bi nga xamante ni yaa ngi koy def ci biir li nga xamante ni moo di Kër Massar, jëmale ko ci jigéen ñi, jëmale ko ci kilifa yi, ba li ngay def ci social, li ngay def ci jàkka yi, li ngay def ci wàllu, comment dirais-je, assainissement, ay set setal ak yooyu noonu, di gunge ndaw ñi. Ñi nga xam ne ñu ngi yëngu secteur culturel bi, ci wàllu culture, mooy aada beeg cosaan bi, comme ñi nga xamante ne xale yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu hip hop, ñu bëgg ko lool, di ci daj lu ne, lan nga am loo xamante ne yaa ngi leen koy dig wala bëgg nga leen ko defal, incha Allah, une fois nga nekk?
Waaw, xam nga loolu ñun tooguñu sax naan tey dañoo bëgg a commune pour taxawu loolu, ndax tey boo xoolee Africanité Family doon tey Africanité Family association boobu kenn naatablewul tey taxawaayam ci biir Kër Massar. Ñoon lo mooy Nité TV tey bi ñu may opportunité tey ñu waxtaan ak ñoom, ñoom ñoo ko créé. Ñun bi ñuy tàmbali suñu liggéey la ñu ànd ak ñoom di liggéey ak ñoom, parce que dañoo gëm ni ki culture mooy doomu aadama. Doomu aadama boo génnee culture si moom, dara desaltul si moom. Foo bëgg a jëmee doomu aadama, sa culture ngay utiliser pour jëmee ko fu mu jëm. Moo tax ñuy wax ni ki ñun loolu dañ ko jël fartal ko, taxawoo ko. Moo waral tey ñu jël ay jumtukaay ñun ak Africanité Family. Tey buñ la waxee ni jënd nañ ay jumtukaay, ñu wut ay sonorisation jagleel ko ndaw yi, wut strate bu nga xamante ni def nañ ci lu ëpp 100 000 jagleel ko ndaw yi, wut tey ay jeux de lumière yi nga gis ni ñun ak Africanité Family ñoo ko wut jagleel ko ndaw ñi. Pour wax la ni ki ñun dañoo gëm ndaw ñi, dañoo gëm culture, dañoo gëm li taxawaay boobu hip hop bi surtout nga xamante ni tey mooy porte étendard. Ñoom ñooy représentant askan bi, notamment ndaw ñi ñoo mun a yeggale askan bi lu nga xamante ni seen joytu. Ñun nag gëm nañu loolu, yaakaar nañ ko, moo tax taxawaay boobu ñu am ko démb tey door a jot. Ñun jóguñu tey ne dañ koy def. Boo seetee tey 2 at ci ginnaaw ñu ngi taxawoo taxawaay boobu. Yéen xam ngeen ci dara, mën na am peut-être yenn auditeurs yi xamuñu ko, mais dafa doon lu nga xamante lu ñu soxal, lu soxal Kër Massar suñu yitte, lu soxal ñëpp ñi fi nekk, ñoom monsieur le maire ak ñëpp ñi ñu àndal, ñoo xamante saa su ne rek bu hip hop soxlaa, bu culture soxlaa, dañuy jóg, parce que ñun xam nañ ni suñu culture mooy suñu identité. Suñu culture moo ñu mën a tey permettre développement bi ñuy wax. Dañoo war a jël développement bu nga xamante ni dina ancré ñun si suñuy bëgg-bëgg, dina ancré si suñuy culture. Ku sa culture nax saay rek, yow buy boobaa nga xam ni ki yow loo munti am ci développement, na nga xam ni si nax saay rek ngay mujj. Moo tax ñun ñu gëm loolu, te loolu nag boo ko gëmee da ngay ànd ak say ndaw. Moo tax Africanité Family saa su ne bu ñu jógee ñëw taxaw ak ñun, lépp luñ ci man ñu jóg ñu taxawoo ko. Mu doon gëm-gëm bu nga xamante ni Kër Massar suñu yitte, maanaam bureau bi, kilifa yëpp ñu fi nekk. Gis nga vice président mu ngi taxaw, gis nga yeneen président yaa ngi taxaw fii. Mu doon taxawaay bu nga xamante ni ñun dañ koo fonk. Moo tax dañuy profiter si occasion bi félicité bu baax a baax Africanité Family nga xamante ni wax dëgg Yàlla tey drapeau fi mu yegg yàgg nañ koo taxawoo, taxawaay bu nekk def nañ ko, lu ne taxawoo nañ ko ba tey ñu toll fi ñu toll. Tey kuy waxu hip hop fii si Kër Massar war nga leen delloo njukkal. Tey ndaw ñi nekk fii, ñenn ci ndaw yi ñu mel ni ñoom Silex, man si ñoom Africanité Family laa leen xamee. Kon mu doon taxawaay bu yàgg, te ñu nee nañ lu yàgg lu ne dëgg la. Kon ñun xaaruñu tey jot élection jot ñu ñëw naan dañu taxawoo suñu ndaw, dañ leen yàgg taxawoo. Tey ndaw ñi ngay gis jël nañ fi appareil bu nga xamante ni dañoo jël ay ndaw former leen, te ay boy rappeur lañ jëloon ci jàppale Africanité Family, former leen di préparer problème environnement yi ñu doon wax, maanaam mbuus yi, sachet plastique yi ñu daan sànni. Ñu jàpp ni tey dañ leen doon taxawoo, ñu war a mun a defal ay sachet en papier, former leen, indil leen jumtukaay, may leen ko. Tey boo laajee waa Africanité Family ñu war cee mun a wax, te loolu 2 at si ginnaaw la woon. Pour wax ni ñun du tey la ñu jóg, jóg nañu démb, ndax xam nañ ni suñu avenir suñu ndaw a ko yor. Xam nañ ni sport ni mu amee solo, culture bi noonu la amee solo. Moo tax it culture bi, surtout hip hop bi, mu doon lu nga xamante ni tey boo xoolee ñii di def seen prestation, nga xam ni Kër Massar ñàkk na lu ne ba mu des ay talent, ay jeunes talent ñoo fi nekk. Ñun ñëpp dañu war a jóg taxaw. Ñun de buñ jotee suñu commune bi, bu ñu tegee si boppu commune bi, dinañ taxawoo culture, dinañ taxawoo ndaw ñi, wutal leen ay infrastructure.
Notamment infrastructure culturelle nga xamante ni tey bu ñu bëggee def ay spectacle, bu ñu bëggee def seen i répétition, bu ñu bëggee dalal seen i gan, yooyu yëpp dinañ am lu nga xamante ni ñun waa Kër Massar, bu ñu bëggee am fenn fu nga xam ne bëgg nañ dem, bëgg a feexal suñu bopp, dinañ fa mën a dem. Bu boobaa mu doon lu nga xamante ni tey li ñuy naan culture yemul rek si rap bi nii, yemul rek si woy bi, waaye business la. Business boobu nag dañ koy togg ñun bu soobee Yàlla. Ñun à partir de la commune, loolu yëpp dinañ ko taxawoo ci ndimbalu suñu partenaires yi nga xamante yéen a si jiitu. Di leen sant bu baax a baax, xam ni béy ngeen si seen waar. Na ngeen xam ni li ñu tàmbale woon ak yéen, lu dul yokk ko rek, waaye xalaatuñu benn yoon wàññi ko, ndax gis nañ ci solo si. Kër Massar Sud doon na commune bu nga xamante ni jafe-jafe yi bëri nañ fi, waaye ñun ñoo ko mën a saafara. Na ñun ñëpp jóg, na ñëpp votel Abdourahmane Fadi Diallo, bokk gis-gis, ndax moom mooy yaakaaru askan bi. Ñun ñoo fi nekkoon 4 at ba 5 at si ginnaaw, ñi si ëpp yëpp tey nga leen gis, waaye ñu ñëw tey rek, maanaam su élection yi moo leen soxal. Waaye ñun démb ak barki démb ñun ñu ngi woon ak yéen. Na ngeen xam ne lu munti xew rek, ëllëg ak gannaaw ak luy ñëw, incha Allah, bu si ko Yàlla nangoo rek, daañu jël Kër Massar Sud def ko laboratoire. Ñëpp dinañ ñëw fii si biir Kër Massar Sud bu soobee Yàlla, ñëw taxawoo. Yéen waa Africanité Family, ñoo ngi leen di ñaax ngeen ñëw indi seen studio bi ak Kër Massar Sud, ndax Kër Massar Sud mooy avenir u Kër Massar.
Macha Allah, c'était Abdourahmane Fadi Diallo, macha Allah, candidat aux élections municipales du Kër Massar Sud, incha Allah.
Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV.